Agnès nous disait qu'après les messages et les compagnons, rien n'est comparable à ma bénédiction, mon guide Tidjani, le sceau des autorités spirituelles. Ma ba'da ruslin wa sahbi misl mirqati, Cheikh Tidjani maktoum al wilayat.
ما بعد رسل وصاب مثل مرقاتي سيق التجاني مختوم الولايات.
Baye Niass say after messenger and the companion, nothing is comparable to my blessing, my guide Tidjani, the soul of spiritual authority. Mawlana Cheikh Ahmad ibn Muhammad At-Tidjani, tel qu'un guide expérimenté accompagne ses disciples dans ce périple intérieur. Il est le fondateur de la confrérie soufie Tidjaniya, mettant l'accent sur la méditation, la prière et le zikr commun pour atteindre la haute station d'Allah. Mais Mawlana Cheikh Tidjani nous disait qu'une profusion faïda viendra à mes disciples, à tel point que les hommes entreront dans ma voie par multitude. Cette faïda surviendra à un moment où les hommes seront au sein de difficultés et calamités. تأتي فايدة على أصحابي حتى يدخل الناس في طريقنا أفواجا، وتأتي هذا الفايدة والناس في غاية ما يكون من الضيق والسد. Mawlana Cheikh al-Islam Al-Hadj Ibrahim Niass, c'est le seul détenteur de sa faïda. Baye Niass nous dit que mahaqat zatu seyqi zati wa awsafun lahu awsaf fa kulli adim.
ما قد سعد سيق ذاتي وأوصاف له أوصافي فكل عديم.
My being immersed in the reality of Sheikh and it percept are my own percept, soul of me is the way. Mawlana Cheikh al-Islam Al-Hadj Ibrahim Niass. Mais Mawlana Sang Abou Barham, nous lui disons qu'il est le guide éclairé et le mentor inébranlable. Par son sagesse et son dévouement, il a su nous ouvrir et nous orienter sur la voie de la droiture. Il a transformé nos errances.
ما قد سعد السيق ذاتي وأوصاف له أوصافي فكل عديم.
ما قد السيف ذاتي وأوصى كله أوصافي فكل عديم.
فأنا سالك العبيب متى أفنيت فيه وساك عمر المروم.
فتبدى قطب الفريد أراه عين عيني وراك حق سميم.
C'est lui qui a transformé nos errances en un engagement sincère vers la vérité, en nous rappelant chaque instant que l'intégrité se forge par l'effort et la persévérance. Par ses paroles issues et ses exemples vivants, il nous montre que le travail est bien plus qu'un simple devoir. C'est la clé de notre émancipation et le socle sur lequel se conduit notre avenir. Mawlana Sang Abou Bakrin Barhamu, bu fekkee koor gee tax ñu séddale ndogu yi, pause conférence bi ba pare continuer. Mawlana Sang Abou Bakrin Barhamu aywa, ñu ngi leen ndokkeel képp kenn si yéen ci turam ak jëmmam.
جاي.
Baye Niass waxoon na libti aadil ismi wal musamma. Ñu ngi leen ñuy ndokkeelee jëmm ju tedd googu di Mawlana Sang Aboubacrine Barhamu. Waaye ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yu baax yi nga xam ne ñoo leen représenté fii. Cheikh Moussa, ñu ngi leen ndokkeel bu baax a baax. Seydi Thiam, ñu ngi leen ndokkeel. Seydi Touba yi lem nañ muqaddam yëpp, boole leen si ndokkeel googu di leen ndokkeel. Waaye nag ñu ngi beral nuyoo, ñu ngi beral nuyoo, ñu ngi beral nuyoo, ñu ngi beral nuyoo suñu sëriñ muy Baye Mouhamed Thiam Tahta Sara. Sëriñ bu baax a ngi nii, sëriñ bu baax a ngi nii. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Baye Niass nee na woon li kulli fattan hubbun wa qasdun wa maftarun, waaye wa inni bi hubbil haasimi dëhra fa soxli madihil Mustafa widaaruhu sabili lazi ma astu inni saliku. Baye Niass waxoon na chaque homme a un amour, li mbëggeel la, a un objectif, xam ngeen am ngeen objectif, et a une fierté. Mais moi, Baye Niass, mon amour est pour la hachimité, c'est-à-dire son rapprochement avec le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, son occupation et son éloge et mon attachement il waaye sabili lazi ma astu inni saliku. Tant que je vivrai, c'est ce chemin que je suivrai. Mais Baye Niass ban véritable chemin lay topp? Baye Niass ban yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay topp? Yonent boobu mooy li Baye di wax naan wa qad raja'a al mansuur wal jittu qaaf بمتم كفر في جزيرة يوقد، وقد جاء نصر الله والفتح وانتهى دجى الكفر والطغيان إذ جاء آمد وأشرق النور العالمي والرشد والتقى ألقتنق دين الرسول فتصل.
وقد جاء نصر الله والفتح وانتهى دجى الكور والطغيان إذ جاء أحمد.
Asraqa nuurul almi.
وأسرق نور العلم والرشد والتقى ألا اغتنقوا دين الرسول فتصعدوا.
Bàyyi ne waqat ci dëgg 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 jaa a ñëw na. Lan moo ñëw Baay Ñas? Mu ne nasrullahi ndimbalu Yàlla wal fattu ak tijjeeku, waaye wantaha jeex na. Lan moo jeex? Du jël kufri ak kéeféer wa tuxyaani ak beete, parce que is jaa Ahmad. Waaye lu mu ci teg mooy wa asraqa nuurul almi wa rusd wa tuqa alaqtaniqu diina rasuli fa tasadu. Bàyyi su ne wa asraqa ñëw na nuurul almi, leeru xam-xam, wa rusdi ak njub, waaye wa tuqa ak ragal Yàlla. Kon lu ca des mooy alaqtaniqu diina rasuli fa tasadu. Kon bàyyi bu ne wa asraqa nuurul almi, jëlal islam, wa rusdi muy iman, wa tuqaa muy ihsan. Kon wàcc leen xadaratul baqaay alaqtaniqu diina rasuli fa tasadu. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam diine boobu muy wax noonu, sang bi nee na bul ñëwee bul dugg foofu, parce que taawattu minkal fadla laata Yàllaay wax ci alquran wa anzalna foofu min al muxsirati maan. Ba ñes na ka haysin min al wasfin is yatasaj.
عليك صلاة الله ثم سلامه تعودت منك الفضل لا أتلجلج.
Allah.
عليك صلاة الله ثم سلامه تعودت منك الفضل لا أتلجلج.
Baay
عليك صلاة الله ثم سلامه كغيث من الوزن إذ يتسجسج.
gis nga Baay Ñas boo ñëwee ba dugg ci diine yonent boobu nag ba jàkkaarloo ak yonent bi, Baay Ñas mu ne taraa di nga gis manziral ama fuaadu bi hubbihi fa yuslika an layla wa mayla wa tundumi wa hindin wa daqdin aw suleyma wa zeynabin wa fatima aw salma aw asma wa maryamin wa kulli mulukil ardi naamat uyunuhum wa hazaka mulkun laa yubaaxu bi dirhamin. Baay Mor
ما الفؤاد بهبه ويسلك ليلى وميلى وتندم وهند ودغد أو سليمة وزينب وفاطمة أو سلمى أو أسماء ومريم. وقل لملوك الأرض نامت عيونه وهذاك ملك لا يباه بدرهم. دعا الخلق للمولى فمنه مصدق ومنه جهود كافر لم يسلم.
Waaw Baye xam nga ne moo ñaanoon ne wala yakku qisu diini haza muhibbina, waaye bali lubbi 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 mahdaatay. Kon Baye bu ne tara manziral ama fuaadi bi yubbi, Baye Ñas di wax ci ay tur naan fa yuslika an layla wa mayla wa tandum. Kon an layla wa mayla wa tandum wa hindin wa da'din aw suleyma wa zeynabin wa fatima aw salma aw asma wa mariam. Li ma bëgg laaj mooy Baye tur yi lu tax mu jóg? Waaye xam nga ne Baye lu mu wax am na xaqaay. Kon Baye bu ne fa yuslika an layla jëla allahu wa mayla jëla arrahman, waaye wa tëntumin arrahim wa hindin bismillah alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Kon demal wa hindin wa da'din aw suleyma wa zeynabin wa fatima aw salma aw asma wa mariamin. Baye toog ci wa mariamin nag di wala daalin jàkkaarloog amin bi naan ko fa anta amin allahi xaazina sirrihi wa anta allazi awlaaka kullu zaqairi fa innaka ya yaasinu aqibu haasiru lmuqaffa malazi fi qutubi dawairi.